Sama paate, sama paate, ay sama paate, ci lingaari baay daam war naa ni lii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على المبعوث بالخير رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الهداة الميامين، ورضي الله عن شيخنا ورجائنا وسندنا وقدوتنا حامل لواء الإسلام ومجدده خادم الرسول الشيخ أحمد بامبا، نفعنا الله ببركاته، آمين. فضيلة الشيخ شيخ أحمد كراسي، باسمي شخصيا وباسم كافة الإخوان أوجه إليكم تحية خالصة طيبة مباركة، ونقول لك مرحبا وأهلا وسهلا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله. نقول لك بلغتنا الولفية: déwénati، déwénati في الماضي، déwénati في الحال، déwénati في المستقبل. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يطول عمرك وأن يصحح جسمك وأن يزيد بركتك بجاه الخديم وعزة مخدومه صلى الله عليه وسلم. Sëriñ bi daal, ci gàttal, gannaaw nuyoo bi ak ñaan gi, wax naa la léegi ne la sëñ Muntaxa bi bu muy woote wax ñi dafa bëgg ñu mayaat ko ba gaaw bi ñëw, laa ko wax sa bis bii, mu bëgg ci lool, ndax ni ko sëriñ Ndiassé waxee tey, moom moo fi toogal sëriñ bi. Xam naa sax ci baatin yëg na lépp, waaye nag di ko yëgal yi di baax na, lu mu dégg gën lu mu déggul. Nuy santaat Yàlla nag bu baax ci yow, te ñaan sag yàgg fi ak sag wér, te ñaan xéwal Yàlla yi dul jeex te doyoo ko dara, Yàlla defal ci lu ko sa njort. Bis bi ci gàttal mooy màggalu Daaru Muxti, di gise gi nga xam ne borom Tuubaa gisoon na ko rakkam jooju gannaaw tukki géej gi. Waaye itam bis bi dafa am xew-xew boo xam ne daf ko niroole ak Kazu Rajab bi nu weesu, ndax Kazu Rajab, Cheikh Mouhamadou Fadal mi ci feeñ, ñu bare ci lu koy màggal. Waaye it dafa amoon xew-xew bu ñuy wax al Israa wal Mi'raaj, te mooy rañaan mi ba julli ñëw. Waaye bis bi itam dafa am lu ci xew ci tisbaaru tey jii nu yendu, te mooy lu itteel lislaam, di lu yonent yu bëggoon lool, mooy li ñu tuddee taxwiilul qiblati. Yonent bi sallam 12 weer ak 7 da doon jublu ca Quds, ci Baytul Muqaddas. Yahud yi nag di ko ñaawal naan: "Muhammadan yuxaalifuna wa yastaqbila qiblatana." Muhammad mi ngi indi diine ju nu xamul tey jublu suñu qibla. Loolu nag yonent bi mo metti ko lool, mu koy ñaan Yàlla, di talal loxoom di xool ci asamaan si, ba suñu Boroom ni ko: "Qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha." Yàlla ni ko: "Gis naa li la metti ci asamaaw, da ngay yëkkati seen loxo, waaye dana la jox xibla boo xam ni sa xol dana ci sedd lool." Ba ay ba ñëwee tisbaar jii nu weesu tey, masjidul qiblatayni dafa doon jublu Quds bu ñu jullee ñaar rakka, aaya ba ñëw ni ko: "Fa walli wajhaka shatral masjidil harami wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu." Loolu moo amoon ci tisbaar yi tey jii. Moo tax ca at yi ci gannaaw, boo demee Makka, ñaari xibla yëpp daan gis, bii jublu Quds, bii jublu Makka. Léegi dañu ko dindi at yi. Loolu moo xewoon ci tisbaar yi tey jii, mooy nisfu Shaabaan bii dëppoo gisee borom Daaru Muxti ak sëriñ bi.
Mooy lu rëy ci lislaam, di ndam lu rëy ci lislaam. Loolu foofu laa ci yem. Xëy na sëñ Alaaji Mbay Baas moom kilifa la te borom xam-xam la, moo raw sax taalibeem la, mën na ci dolli dara. Waaye sëriñ bi, dama lay jéggalu, jéggalu gi xëy na daa ma ko jéggal ndax waraloo ko du fàtte, waaye rek xat-xati jamono la. Maanaam ñi am li ñuy wax Facebook xam wala WhatsApp wala xeet yooyu, sëñ Muntaxa keroog ci Poroxaan ba sëñ am surtout ñëwee di jébbale seen liggéey, daf ñu leen am na fii ne ndax Sëriñ Tuubaa fekk na fii barki démb, nuyu ma fii, ma jox ko ñaari loxo. Bi ma ko joxee ñaari loxo nag, xalaat mbaxane muy fanaanoon bax solu mu ko, bu ma geesoo woon ma gannaaw ma seen ko muy dem. Loolu ci Poroxaan ji la ko Sëriñ Muntaxa waxee, ñu bari gis nañ ko wala dégg nañ ko. Ma waaw, du nelaw ci yeewu, ndax sëriñ bi moom mi ngi fi, mi ngi gis, mi ngi dégg, mi ngi dem, mi ngi dikk, mi ngi dem, mi ngi dëkk, mi ngi wax, mi ngi jëf, dara wutu ko. Guddi gii fanaan naa fi, xëy dem Njaay si Mor Bay Siise, mu ne ma da nga demoon Daaru Muxti. Ma ne ko waaw, mu ne Sëriñ Tuubaa nga fa de, fa la fanaan, bu ëllëgee ci 11 heures dafa jege delluwaat Tuubaa. Loolu sëñ Mor wax na ko ci bis bii. Bis bii itam Sëriñ Saliou Diallo wax na ma ni ma bu guddi gi soree, sëñ bi di ñëw ci rakkam ji, fi lay fanaan, bu ëllëgee bu naajee mu del siwaat Tuubaa. Kon nu wér ni noo ngi fanaan ak Sëriñ Tuubaa fii. Loolu Sëriñ Saliou wax na ma ko, sëñ Mor Bay Siise wax na ma ko. Kon loolu rek doy na ngëneel, doy na pajog aajo, doy na lépp, kenn mënta weesu loolu. Li may jégalu nag, lu baax loo am boole nga ma ci. Bu dee la ñuy wax, wax nga ma ko. Bu dee lu ñuy yëg, yëgal nga ma ko. Bu dee lu ñuy joxe, jox nga ma ko. Sant naa la lool. Taxawoon naa fii daaw ni la sama kër Poroxaan nga jox naa la ko addiyee, waaye bi mu la ko joxee, yow mi ma ko jox, xam nga ne am nga kër gu gën kër googa te foogoo ko woon. Man mii maa ngi ci ñetti kër Poroxaan, te bu la ko joxee, dama ko joxee rek ngir sëñ toog, sëñ Bassum, sëñ Moustapha jox ma kër, sëñ Moussa Nawel jox ma kër, sëñ Mountakha jox ma kër, maa ngi ci ñetti kër di benn la la joxoon. Te ba ma la joxoon sax yi ma amati ko ëpp te ñett la. Kon yow jox la moo gën bañ la jox, sàkku sa ñaan it moo gën bañ sàkku sa ñaan. Yow daal ku bëgg a yokk jox la, ku bëgg a fajog ajoom ñaan loola, man de xam naa ci dara wax dëgg Yàlla. Waaye li may jégglu mooy bi Sëriñ Muntaxa waxee loolu ci taalibe bi rek, man maa am yéene ni ko saal boobu saal bu mag a mag la. Man maa ne ko gannaaw Sëriñ Tuubaa ñëw na fi, damaa am yéene yeesal, maanaam taaral saal bi, maanaam ci ay décoration yoo xam ni ak ay tapis ak ay tooguwaay yoo xam ne dina ànd ak jamono. Bu fekkee sëriñ bi ñëwaat na fi, dina xam ne que fii ma ñëwoon kat soppi ko am. Ni ma Sëriñ Tuubaa ku taaral lennam mu taaral sa lépp, noonu nga ko waxee de, te bëgg naa sa lépp taaru ak lépp gaa yëpp taaru. Loolu rek laa ci doon jéggalu.
Ci la ngaari baay daam. Sama paate, sama paate, ay, sama paate, ci la ngaari baay daam. War naa ni lii daal.